Di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la nag tey ñu dalal kilifa goo xamante bi nii ban gëjee gisante ak moom yàgg na. Ca jamono yooyu ñoo ngi woon ci seen làmb, ñu ànd nag moom ci liggéey bi nag. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, sénégalais yi respecté ko, jox ko bopp, jox ko gëdd, ndax xam-xam bi ak yar bi ak teggin bi muy seen Jamil. Seen Jamil nag lu ci ëpp Ndakaaru lañ ko doon jële, waaye tey nag dañoo déplacé wu ñëw fii ba Touba dabu si ko, parce que tamit amateur yi gëj nañ koo gis, waa diaspora bi gëj nañ koo gis. Yaakaar naa ne mu ngi woon fii si Touba, tey ñu fekk si ko fii ci këram, war a waxtaan ak moom comme ni mu ko doon amale ak doomu aadama yi rek, ci listixaar, ci faj ak ci wàllum këyit ak ci wàllum ñaan. Yaakaar naa ne bokk na ci ñi ko man, nga xam ne maanaam nekk na koo xamante bi nii macha allah, gars yi saa buñ ko gisee dañ koy joxaat cër bu baax a baax ngir xam gi ak yar beeg teggin gi. Bu la seetalee nag, boo sàgganee di nga ne Modou Anta moo ma jaay, ba tax na ndax sëñ bi moom yaakaar naa ne lu xeetoog listixaar moo ci man. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, waaye tamit dinañ waxtaanaale ci combat Siteu ak Modou Lo nga xam ne waa Jàmbaar Production ñoo ko taxawal. Comme niñ ko doon amale ak moom rek lañ koy amale waat. Sëñ bi, dañ lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàcc, waaye tey ñu fekk si la fii ci Touba. Tey émission bi ameewul Dakar. Maa ngi lay béggee.
Jërëjëf Modou Anta. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alxaili fi mahkimi tansilihi: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yasidu salimin ila xasaara.
Macha allah.
Ñoo ngi nii ñëpp di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm.
Allahumma amin.
Di am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay am solo yi, te lépp di xam-xam ak njariñ. Di tuub bu baax, di jéggu na ci gëj-gëj gi nekkoon ci liggéey yi ak yittey doomu aadama yi képp, waaye du dara. Jërëjëf.
Loolu daal ñoo koy tuub parce que ñoo gëj a siyaar si.
Ndeysaan, am solo.
Ndaka Touba?
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka liggéey bi?
Waaw, ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Waaw, lépp mi ngi am ak tawféex.
Ah, client yi da gars yi ñu ngi lay laajte, nee sëñ bi moom fan yii daa gëj a génn.
Waaw, loolu moom maa ngi koy tuub, ndax léeg-léeg Yàlla mi nattu ma nekkee ci liggéey yi, sama jot moo du may génn. Ndax yittey doomu aadama toll foo xam ne mënu ma ko yemale lenn.
Macha allah.
Ndax it nit bu amee yaakaar ci yow rek, kooku desuloo ko lenn. Loolu dong waa dara. Ndeysaan.
Macha allah, am na solo. Muy nekk koo xamante bi nii moom ci xam-xamam yéwén na ci lool, waaye tamit lim lay wax te bariwul ñu koy wax: sa aajo bu narta faju, Yàlla boo ñëw si man, sa aajo bu narta faju, Yàlla buñ gisante. Kon nag ñi koy seetaan, Yàlla na seen aajo nar a faju, bu ko defee ñu jëflanteeg ñoom. Sëñ bi, bala ñoo ñëw ci li nga xamante bi nii moom nga yor, macha allah, poñe ci réew mi lool, dañuy ñëw ci wàllum listixaar ak seet. Fa nga ci nekkoon dépassé nga ko de, xam naa fan.
Waaw, man de Yàlla na toon waxtu nekk rek yëf yi day gën a jëm kaw.
Macha allah.
Ndax doomu aadama yi koo ci dimbali rek aajam faju day indi keneen.
Waaw.
Loolu ñu ngi sant Yàlla, loolu tax moo tax génn bëreetut. Te tey ji liggéey bi dana toll foo xam ne dem nañ ba xëy nekkatu ñun dong. Ñun ak mbooloo la.
Macha allah.
Waaw, loolu nag sant nañ ci Yàlla. Yàlla dama nattu nag man mu daan du ma seet, du ma ñaanal nit seetalu ma ko.
Waaw.
Du ma ñaanal nit lis xaalu ma ko, ndax wax naa la ba tey am na ñoo xam ne seen aajo dafa nar a faju.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tamit seen aajo dafa nar a faju ci man. Te kooku nag faaw ma seetal ko ba pare.
Waaw, listixaar.
Ba xam ne aajo war naa ko mën a faj, soog a ñaanal.
Macha allah.
Ndax tey nit ki bu demee ci médecin bi da koy jox benn garab, médecin bi da koy consulter.
Waaw.
Seetal ko ba xam man garab la jël. Waaye tëb tëb yëkkati garab jox ko. Man noonu laay liggéeyee.
Macha allah.
Yàlla na tomb nag mbirum seet ak listixaar gis ma ko mu ko daax ci sëriñ si.
Waaw.
Wax naa ba tey baraana sëriñ soo xam ne dañ leen koy def loo man lañ koy sant, ma defal leen ko, ñu wax ko kooku di leen sant, man mi toog la.
Macha allah.
Léeg nit dama koy seetal mu jàpp ne ku mu dëkkal moo ko wax ay mbiram, wala mu jàpp ne soxnaam moo wax ay mbiram, wala mu jàpp ne borom kër moo wax ay mbiram, fekkee déedéet, xam-xamu ma si borom xamal ci moom. Loolu nag Yàlla dimbale na ko.
Macha allah.
Nit ki nag bi bëgg ma ñaanal ko ba mu ma tëb ñaan la woon nag, Yàlla dimbali mu ma seetal ma rek nattu ma.
Waaw.
Bu boobaa dina xam mën naa li muy def waaw wala déet. Dinaa ko loo xam ne ba mu juddoo léegi doomu aadama mus ko wax loolu.
Macha allah.
Te dara gën ci Alxuraan nag. Ndax wax naa ba tey mu daanta man du ma jëf, du ma def lu dul Alxuraan.
Waaw, maa
Leneen lu dul Alxuraan rek man soxla naa loolu. Comme aaya bi nga tudd léegi, maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Alxuraan boobu dara lépp ngi ci biir.
Macha allah.
Noonu lay defee incha allah.
Macha allah, am na solo. Ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi, ndax listixaar yi benn lay doon wala day différent?
Waaw, loolu nag yaakaar mënu ma ko wax ci mbirum tale yi. Yàlla na tooma ne am na ñoo xam ne sax léegi day ñëw ma seetal leen gratuite.
Macha allah.
Ça dépend ci yëg-yëg bi mu am la.
Waaw.
Léegi nit day ñëw wax ma yitteem, ma seetal ko ci lu ma neex man. Loolu man la soob man.
Macha allah.
Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi may dégg, nga bëgg a xam say mbir, foo mën a nekk ci àddina, nan déggante téléphone, nga jox ma sa tur ak sa tur waaju jigéen ak say at. Maanaam at de sa dana licence. Dinaa la wax loo xam ne da nga jàpp ne yow koo dëkkal wala koo xam moom wax say mbir te fekk
moo la yoole.
Waaw.
Macha allah, am na solo. Sëñ bi, ba tey dañuy ñëw ci wàllu ñaan, parce que yaakaar naa ne as bi boo dee xool, at yi néew na, waaye nag loo topp lu nekk, macha allah, dina la jariñ.
Alhamdulilah.
Wàllum ñaan fi nga ci toog, lan moo la ko may?
Waaw, loolu nag mbirum ñaan moom ñett dama cay dal. Yàlla na too ma ne man ñaan dama ko doon samay maam.
Macha Allah.
Ma jóge ci tamit ñu dem jàngi ko.
Waaw.
Ma jóge ci tamit dem gëstu ko. Beneen bi ci dàq lépp mooy am ci ndimbal Yàlla. Kon ñeente ngi noonu.
Waaw waaw.
Yàlla na too ma ci nag genn kilifa gu mag dama mas wax. Ku Yàlla ndutu dimbali.
Waaw.
Doo jëflanteeg moom.
Macha Allah.
Kon loolu sant naa ci. Moo tax ki may woo téléphone mën na ko temps mu ne ma yónnee naa la ko. Wala mën na ko temps mu ne d'accord naa ak yow. Kooku jàpp naa suñu dara faj dara faj aajoom.
Waaw, ndax rawaan yi juboo na.
Ndax jàpp naa ne bu suñu borom dutul faj aajo la ma ko wax du ko def.
Waaw.
Jàpp naa bu suñu borom dutul aajo du ma woo du ma ko jël. Kon nag boo gisee ma naan képp ku aajo dutul faj Yàlla bu ma woo te bu ma woo Yàlla bu ma jot.
Yàlla bu ma jot.
Te bu nu fekkee ne woo na ma sax Yàlla bu nu déggante. Maanaam Yàlla bu Yàlla suñ rox Yàlla mu bañ ànd.
Macha Allah. Macha Allah.
Képp koo xam ne nag bëgg nga sa aajo faju, na la Yàlla nattu nga woo ma téléphone.
Macha Allah.
Ba jot ma ban d'accord.
Macha Allah.
Wallahi asim aajo wax naa ba tàyyi mu dante benn yoon laa ko dégg du ñaar.
Macha Allah.
Loolu nag fa ma ko waxoon démb fa laa ko waxaat tey jii. Incha Allah, ndax maa ngi ci lu wér loo xam ne képp koo xam ne teg naa loxo rek suñu borom tegal loxo incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah, man ak moom yàgg na comme niñ koy waxee 2021, 2022 ba 2023 ñi ngi jëflante mu rafet lool nag ba tax tey jii maa ngi doog a ñëw këram fii ci Touba.
Ndeysaan, lépp rafet macha Allah. Alhamdulilah. Ndeysaan tabarkalla.
Waaye sëñ bi ci wàllu këyit comme na nga ci doon def, moo xam ñi nga xamante bi ni dañuy nekk fii Sénégal bëgg a tukki, ñoo xam ñi nga xamante dañoo nekk fële ci réew mu am problème mu këyit pour ñibbisi, ñooñu nan nga def ak ñoom?
Waaw, mbirum kayit moom mu daan te wax naa la ba tàyyi ne loolu ba muy nekk daaj la ma suñu borom dimbale woon, ma ci ñaanal doomu aadama di ko ñaanal aajoom di faju te boobu dugg gu ma ci li ma nekk.
Macha Allah.
Kon am naa ci tawfeex ba nii nag fa ma toogoon démb rek fa la toogaat tey. Képp koo xam ne yàgg ngaa ñaanlu ci wàllum sa digganteeg sa maanaam sa mbirum kayit wala sa nga bëgg nationalité ak ko mën a doon rek, maanaam nga yàgg ci sabab lu gis résultat na la Yàlla nattu nga woo ma téléphone. Moo xam Amérique nga nekk, moo xam France, moo xam Italie, foo mën a nekk rek, moo xam Sénégal sax nga nekk, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam la may def bu ma ko defee sa aajo faju.
Macha Allah. Waaw.
Loolu déggoo ko fenn.
Waaw.
Te la may def nag nekkul loo xam ne dama naan la lii ak laa la. Dama la wax benn baat nga def ko sa aajo faju.
Macha Allah.
Loolu nag dama ci am tawfeex ndax nekkul lu ma jàng, nekkul lu ma gëstu, dama lu ma doon la ci deret.
Ndon loo doon mu foor.
Léeg-léeg sax ba tey sëriñ sax dañuy ñëw ma dimbali leen ci ñoon di leen sant te jàpp te man mi toog te man mi toog la.
Fekk waa jaa ngi toog.
Xam nga doo gis ma def loolu, suñu borom sax ci Alxuraan wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, maanaam képp ku amal nit njariñ rek ma bàyyi la ci kaw suuf.
Wallaay ndeysaan.
Man nag bëgg a dund nag moo tax may sonn ci doomu aadama, man nag sonn yëmalu ma ko ci ñi may ñaan loo ci sëriñ sax dama leen cee boole. Ndax léeg-léeg sëriñ day ñëw am yitte du xam loolu ma jox ko ko, mu jox ko ko aajam faju ci loolu dama ci am tuyaaba, moo tax may def loolu.
Macha Allah.
Waaye nag képp ku bëgg kayit moom na ma war ma dimbali ko incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ñi nga xamante bi nii tamit am na ñoo xam ne jóge nañ ci réew mi dem tukki far fii nga xamante bi nii fi leen jógee gën a neex fa ñu nekkoon. Ñi nga xamante dañoo am jafe-jafe liggéey nag buñ la contacter nan nga def ak ñoom?
Waaw, ki nga xam ne tamit dafa am jafe-jafe liggéey, kooku moom bu ñu déggante moom ma jaar ak ci yoon wi naan maanaam wa aatul buyuuta min abwaabihaa, ndax Alxuraan da kaa tudd nit mënoo dugg ci kër te jaaroo ci buntu buntu ñaan day seet ak li si xaar.
Waaw waaw. Waatul bu yootu te jaaroo ci bunt ba wallaay.
Bu ma leer ne kii lan mooy jafe-jafe ba xool ko ba ne ko sarax nanga moo ko dindi wala yitte nanga moo ko dindi, buñ ci waxtaanee ba juboo wax ko saraxam mu def ko, mu ñëw jox ko ñaan ma koy jox, li des ci dundam jafe-jafe day dañ, te li des ci dundam nag jafe-jafe dootu ko gaaraat, te nag dana yokk yokk yoo xam ne dana jàpp ne moom leneen la koy jox te Yàlla rek la.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Loolu mën naa ko wax.
Macha Allah, am na solo. Bala ñoo ñëw ci lii ñu tiim nga xam ne secret la tamit, sëñ bi dina ñëw ci néegi sëy yi nga xamante ni des fois tamit day xaw a yëngu. Des fois nga nekk ak sa soxna mel na ku nekk ak xaj ak muus, des fois nga nekk ak ñoo xamante bi nii pexe yeeg yu demee noonu day bëri. Anal nan nga def ak ñoom?
Waaw, loolu moom am naa ci ay ndimbal, bari na jigéen ñi nga xam ne samay xarit lañ ndeysaan, di ma yónnee lu ne nekk France, Italie, Amérique ndeysaan, di samay xarit di ma yónnee léeg-léeg ay jas ne ba yi ma son sax ki ma ko jox ndeysaan Amérique la nekk.
Macha Allah.
Ci loolu rek la loolu jafe-jafe la amoon.
Macha Allah. Ngeen xamante.
Yàlla nattoon ko mook borom këram ñu dafa jaaroon rek yàq ko, ndax àdduna tamit ñu bon ñaa ngi fi waaye ñu baax ñaa ngi fi.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla natt ko ba mu yàgg ca ñaan loolu nag gisu résultat, Yàlla natt ko mu ñëw ci man ba ma ko ci dimbalee la ma ko wax àggu foofu sax la ma ko wax mu teg ci bëtam, mu yëkkati la ma waxoon jox ma ko dool ci loo xam su waxante wuñ ko woon.
Macha Allah.
Muy dem ba chaque weer dinaa yëkkati loo xam ne da nga koy sol ma barkeloo ko. Loolu nag dama ci sant Yàlla ndax lu baax moom boo ci nekkee di ci dimbali doomu aadama da ngay dem ba lu ne mën ko ci am.
Waaw.
Kon maa ngi ci sant Yàlla. Képp koo xam ne nag jigéen nga, moo xam góor nga, sa soxna woon la ginnaaw wala sa borom kër ginnaaw wala ngeen am jafe-jafe rek, dinaa ci ñëw ci biir.
Waaw.
Waaye nag na la Yàlla dimbali ñu jëflante.
Macha Allah.
La may def dama koy def léegi sa aajo faju, ndax it loolu dama ci sawar, ndax lu yàq moom nga defar ko tiyaaba la.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Te damay faral di wax ne man lépp loo xam ne dama ci am tiyaaba dama ci xaar, dama koy def ngir séentu fay Yàlla.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndax suñu boo dafa wax ci Alxuraan bi naa in tansurullaha yansurukum, képp ku dimbali nit ñi ma dimbali la, te man ndimbali Yàlla laa soxla, moo tax may dimbali doomu aadama yi, loolu kese la.
Waaw. Macha Allah. Mi ngi noonu, ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Yaakaar naa ne loolu tamit ba tey Alxuraan a ko wax. Waaye sëñ bi biteel bi moom Moom miin naa ko loolu, yàgg naa koo fekk kër ga fële ca Ndakaaru.
Waaw.
Ba tey mi ngi ak yow, yaakaar naa ne bokk na ci secret yi nga xamante bi nii moom doo ko bàyyi ginnaaw.
Waaw, bitel bii moom moo daan te dama may lu ne. Xam naa du nit ñi sax, xam naa ñu sant Fall ak yooyu daañ ma kal ñu sant Gaye ak ñu sant Jaañ ak xeet yooyu, waaye dama ci am lu ne ndax it teraanga ji am naa ko ci.
Waaw.
Ku Yàlla dogal, Yàlla xam na ko, moo xam góor nga. Nga dund 70 at wala lu ko ëpp. Wala sa kattan néew. Wala maa ngi jégalu ci kàddu gi, sa awra dellu. Wala ngay sëy di gaaw a daanu. Wala tamit sa ndox mën yi feebal. Wala yëgoo bànneexu sëy. Na la Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Yaa ngi wax jafe-jafe réew mi de, teg ko ne. Ma ne ko yaa ngi wax jafe-jafe réew mi.
Lii nii Lii nii.
Waaw.
Yàlla dafa dama nattoo, dama ko liggéey ci ay Alxuraan na yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum. Ak inna quwwata lillahi jami'an.
Macha Allah.
Ak yeneen yoo xam ne mënuma kaa tudd. Képp koo xam ne jox naa la ko fi nga ko naan fi nga résultat.
Macha Allah.
Ñu naan la Amérique, France, Italie, Espagne, Angleterre, Allemagne ba ci Sénégal, am na ñoo xam ne dama leen ko jox ñu koy joxwaat, dañu faa nekkal. Am na ñoo xam ne seen wërsëg ci lii lañ koy dàq.
Macha Allah.
Moo tax ma ci sant Yàlla.
Waaw.
Képp koo xam ne nag maanaam da nga am feebaru néew kàttan ak nu mu la mën a dalee, boo ko judduwaale boo ñëwee ma dimbal la ci.
Macha Allah.
Te bu ma la ko joxee ba àddina tukki ne laa wax, jëmmi loolu lay tàqal ko yow te doo ci jëlewaat.
Am na solo.
Loolu nag déggu ko fenn mu daan.
Waaw.
Te lii dama ko jox ay sëriñ ñu koy jox waat ñu leen sant man la. Loolu dama koy wax ndax lu baax la.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ki may dégg na am jafe-jafe naka Yàlla dimbali mu am ko. Bu ko amee suñu boobu dina ko dimbali incha Allah rabbi.
Macha Allah, am na solo sëñ bi nag. Bala ñoo xuus ci waxtaan, parce que waxtaan baa ngi neex, gaa yaa ngi laajte numéro bi. Jox ñu numéro bi. Yaakaar naa ne fi mu ne nii coow laa ngi bari.
Waaw, numéro bi
Mosal leen ko rek wala mooy bii daw ci écran bi.
Daw ci écran bi dañ ko gis numéro boobu, ku ma ci woo rek na la Yàlla def taw.
Dina la jot.
Incha Allah.
Am na solo, waaye sëñ bi ba tey gis nañ fi ndomba. Xam naa ne moom ñuy takk, man moom gëj na maa takk ndomba, damay ragal bu may dem rek yóbbaale bi benn yoon.
Waaw, ndomb gi nag
moom.
Ndomb gi nag dafa doon ndomb koo xam ne maanaam du ko tëb tëb rek am ko, déedéet. Ndax ku amul ndimbal Yàlla doo ko am.
Macha Allah.
Ndax ndomba gi damay faral di wax ne li tax ma génn ko, ndax baaxoo maa génn ay ndomba sax. Man daanaka bitéel bi laa doon génn ak yeneen yu mel. Waaye li tax ma génn ndomba gi damaa am ndigal génn ko. Ndax du ma def lenn du ndigal. Ndomba gi képp koo xam ne ngay nekk ci place di fa liggéeyee te bañ faa jug, wala nga nekk ci barab ñu lay xeex, wala nga nekk bitim réew am ay jafe-jafe, am ay gàllankoor, wala sax nga ñàkk nga bëgg ay kayit sax ci lu gaaw, ndomb gi da koy saafara.
Macha Allah.
Ndomb gi boo ko takkee li des sa dund ku la liggéey bu amul tawfeex mën na faatu.
Ah.
Te damay faral wax ku mënta jël gileem def ko ci benn bu pusa, mënu ci yow dara.
Waaw.
Te damay wax ne fa lawlaahi laa yaqdiru alayhi ahadun musiba. Maanaam bépp musiba da nga ci mucc.
Waaw.
Comme ni Firawna maanaam ko suñu borom bu solo ci loolu. Noonu ngay muccee ci lii.
Macha Allah.
Jëmmi ndomb gi nag, yor xaalis taxul nga am ko. Bëgg am taxul nga am ko. Ndimbal Yàlla moo tax nga am ko. Kon ki may dégg na ñaan Yàlla am ndimbal ba am ko.
Macha Allah.
Waaye nag képp ko am suñu boobu dana ko dimbali ndax lépp ci nekk.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ba tey buñ jógee foofu, lii moom day tëjee ko tijji moom.
Waaw.
Leneen li ci des muy kànnaar bi.
Waaw, kànnaar gi moom maa ko génn ngir di ci dimbali ñi nga xam ne seen soxna dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam tamit seen borom ko dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam ne tamit Yàlla day nattoon ne seen diggante soxna nit a fa jaar yàq ko.
Moom
Wala ñi ak ki nga xam ne day topp soxna ay at mun see jot. Waaye nag damaa bàyyi woon di ko defal ñaan ñu di way denc tantewut, ndax dafa doon lu yéeme. Ndax xaw ma lii gis nga lii nii am na jat yi mu ci jat. Bu ma ko defee ñaari xaj sax ñu toppante moom laa nit ak nit.
Est-ce que
Ngir yéeme gi mu yéeme. Kon loolu def naa ko, defati ko, yàgg kaa def.
Macha Allah.
Te am na ñoo xam ne ñi ngi may woo te ñi ngi may dégg te xam li ma leen wax.
Macha Allah.
Moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam soxna la, mu wan la ginnaaw, mu yàgg ca ñaan te ko ci na la Yàlla dimbali ko jëm téléphone.
Macha Allah.
Bu nu waxtaan bi juboo balaa man 24 heures bu la neex li nga bëgg mën naa saafara woon.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag mu daan déggoo ko fenn.
Wallaay.
Ci man da nga koy dégg.
Loolu
Xam nga nag dafa doon loo xam ne lu yéeme la, ndax genn góor ma ko joxoon. Du ma wax tur yi nag, ku yéeme la. Yàlla nattoo ko ba ma fay dem fekk naa fa ñu bari dañoo jàppoon ne maanaam ñaan loo ma taxoon a jug, fekk ne man daytal bi moom taxoon a jug.
Macha Allah.
Ma dem waxtaan ak moom, mu am lu ma sant, ma defal ko ko, mu jox ma ko.
Macha Allah.
Ma ñëw toog di ci dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah.
Kon nag képp koo xam yaa ngi bitim réew wala Italie wala France, foo mën a nekk rek ci Sénégal, foo mën a nekk tam ci ab réew mi bitim réew, sa soxna wala ginnaaw wala sa borom ko war la ginnaaw, nga yàgg cee ñaan ba yàgg ci résultat ba ñàkk ci yaakaar laa na Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Ci réew mi.
Na man nag damaa jug ngir doon solution ñi nga xam ne dañ leen a ñaanal te gis ñu liñ bëgg.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ma jug ngir di leen dimbali.
Macha Allah.
Ndax àdduna tamit bu ne ñëpp a yam, ndax ñëpp bokk ñam.
Waaw waaw.
Ndax Sëriñ Tuubaa day faral di wax ne man xaraxal baaba wala lajj wa lajj. Nit ki saa boo fekkee ci bunt, bunt bi ubbeeku rek, waxu la nga bàyyi, dana la toppal beneen bunt ba ko sa bunt dana ubbeeku. Kon nit ki bu yàggee sablu ci wàllum ñaan te gisul résultat, na bàyyi dem ci keneen. Xëy na kooku suñu borom moo dogal ay mbir faju ci moom. Xëy na suñu borom moo dogal ki koy ñaanal ki koy ñaanal Xëy na am na loo xam ne da ko mënut. Te loolu xëy na moom sëriñ bi du ko xam. Xëy na tamit seen roxal ñoo àndu, loolu lépp da kaa war bàyyi xel. Te àddina ñëpp benn leen, dañ rafetal rek. Kon nag ki may dégg te bëgg jëflante ak man, na ñaan Yàlla ayam dana nekk ci man. Bu ci nekkee moom lam bëgg lay saafaru. Incha allah, ndax lépp ci Alxuraan laa ko dégg rek, incha allah.
Macha allah, mi ngi noonu. Kon dégg nga ko, wa man xaraxal baaba wala ja wala ja, waaye wa man talabal xamra tamit.
Wajad wajad.
Wajada wajada rek. Waaye sëñ bi tamit, fas gi de mi ngi fi. Lii de moom mbëri làmb yi laa gis, ñii di ko sex, ñii di ko takk ci tànk droite, ñii di ko tàkkal. Xam naa bii moom.
Fas gi moom demul.
Ragal nga abal ko Modou Lo wala Siteu rek.
Maanaam fas yi moom bu tax gars yi di ma kii.
Di la tooñ.
Waaw, fas gi moom li ko tax a jóg tamit ci diggante way dencante tamit, maanaam diggante soxna si ak borom këram. Xam nga dafa am baat boo xam ne ma koy tàmm wax te ñu bëri du ci bàyyi xel. Damaa faral wax moodu moodu yi tukki wan seen soxna ginnaaw, nañ ci ñaaw njort.
Waaw. Nañ ci ñaaw njort.
Waaw.
Yaa ngi wax lu am solo de, sëñ bi.
Li ma la wax dama kaa xam. Bitim réew ñu may dégg, am na ñoo xam naa leen, am na lu ñu may expliqué ma di ko xam ci seen i soxna. Am ñoo xam dañuy tukki nekk ci àll bi liggéey di sonn lool, bàyyi seen soxna ginnaaw, benn saa saa jaar fa def lu ko neex.
Ah, bari na ci.
Ñu naan ko soxna si am na doom, mu yónni àll bi di ngénte jur ko. Walla yaa si man nag mu jug nag ngir bokk ci solution loolu.
Faj solution yi.
Moo tax al xam-xam moom maanaam xaw ma bokku ca Serigne Cheikh laa ko wax.
Waaw.
Xam li bon te di ko def mooy li bon, waaye xam li baax te di ko def loolu lu baax la.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ki may dégg di gis li ma wax na dégg li may wax bu baax baax. Ñi tukki woon seen soxna ginnaaw Nañ bàyyi xel seen soxna ñàkk ko.
bu baax ñoo moom lii. Waaw.
Ndax kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi.
Raiyatihi.
Maanaam njaboot gi sàmm la temps la kul suñu boobu da kay ëllëg. Te comme ni la suñu borom sàmmee sa njaboot, yëmu ci nga leen jox ak lekk ak naan, déedéet, loolu bàyyiwu leen fa.
Macha allah.
Nga sàmm leen ba li bon du leen mën a dara, li war a baax baax, li war a yàqu du leen mën a dara.
Macha allah.
Kon nag ki may dégg nekk bitim réew te ñàkk ci yaakaaram soxnaam, na ma woo ma defal ko li ma koy defal ci fas gi.
Macha allah.
Bu ma ko defee li des ci dundam, ku may soxnaam, kooku moom kenn du ko wax ci bis boobu.
Wallaay ndeysaan.
Bu ma ko defee li des ci dundam, soxnaam soosu du ko may mukk.
Macha allah.
Bu doon daa tukki am ci àll bi 20 at, kooku boobu la gën a bëgg, boobu la gën a bàyyi xel, boobu la gën a fonk.
Macha allah.
Te ku ma doon dara du rëy ci bëtam ku dul jëmmam jëmmi kooku.
Wallaay ndeysaan.
Te boo ñëwee dimbali la ci.
Jërëjëf.
Ki may dégg nag, naka Yàlla dafa tawfeex yi ba mu déggante ak man, ma defal ko lii incha allah. Am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, waaye ñoolu ñi ngi koy dund te mënuñu ko wax.
Waaw.
Man li tax ma di ko wax, am na ñoo xam ne dañu may jàmbat loolu.
Da ngay saytu, waaw.
Ma gëstu xam-xam yi toog di leen ci dimbali, ndax lu baax la.
Macha allah.
Loolu képp la, jërëjëf.
Macha allah, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne tamit loolu am na solo trop, parce que tamit comme li mu ko wax, xaw naa doy waar lool. Des fois gars yi moodu moodu yi moom dañuy sonn te seen coono moom, képp ku leen ko saafara, mën naa ne loolu jaamu Yàlla la. Parce que woon ab dëkk ginnaaw lu tolloo 4 ans wala 5 ans ñëwoo, boo amee koo xamante bi ni am na baatin bi, am saayir gi, mën a toog fi jàppale la lu ci bëree bëree bëri, walaay lu muy jar rek na ko jar.
Waaw.
Sëñ bi, fi may jeexale yow, daanaka lu ma la war a laaj te laaju ma la ko, loo xamante bi ni war nañ cee dugg wala ba tey am na lu des?
Waaw.
Njariñ ñi de daa bëri.
Waaw, li des de moom dama see bëgg ci baaxee doomu aadama bi muy fay bor.
Fay bor.
Ndax damay dégg ci réew mi ñu bëri moo wax, xam nga man doo gisee li may gën di wax, nit ñi ma koy jàmbat rek. Ma xam ne maanaam mett na ci nit ñi.
Fay leen bor yi.
Waaw, ndax it fay bor dafa mënta ñàkk, ndax Alxuraan da ko tudd. Yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Aaya bi gudd la ci Alxuraan.
Waaw.
Ndaxte lépp ci fay bor la ci wax. Suñu borom dana képp koo doolante ba àpp ba jotee la ngeen wax ne def ko.
Wallaay ndeysaan.
Dafa bëri ñoo xam ne dañuy jaay nit ñi doole, di leen jaay ne man doomi diw laa.
Waaw.
Kii mooy sama baay.
Ak dama am gàllaaj.
Dama am gàllaaj. Fii daa taxaw ba mu laalee dinaa la diw jël si loolu. Nañ bàyyi yooyu, fii Yàllaa fi ne.
Wallaay ndeysaan.
Képp koo xam ne yow ngi nit bor, fay ko borom.
Kese.
Man nag képp ku may dégg nit yor la bor ak bopp du mënatul ak ku mën a jur ak fu mën a dëkk, bu nee ne du la fay, kooku waxul dëgg. Waaye nag ci kaw ñu xool ko ba leer na yor na ko.
Waaw.
Ndax léegi nit dañëw ci mën ne diw maa yore bor, ma bëgg nga ñaanal ma ci, ma ne ko déedéet, liggéeyu ma, ma koy xool ba leer na yor na ko.
Waaw, ba pare.
Ndax du ma tënk say wax. Du ma leer na yor na ko moom, kooku moom bu la neexee la may def moom du tëdd ci lal te joxulu ko.
Macha allah.
Ndax loolu tiyaaba la.
Waaw.
Te damay faral di wax ne mbirum fay bor moom, ku ne la du la ko fay te mu yor ko, kooku waxul dëgg. Bu ñëwee ci man, Yàlla xam na ko, bari na ñu bëri ñoo xam ne seeni alal ñàkkoon nañ ko ci ak neen.
Ci zéro.
Gannaaw Yàlla ba ñëwee ci man, delluwaat naa leen ko.
Macha allah.
Ci loolu nag mooy ñi leen yoral bor lank bañ leen kaa fay, ma defee leen ci ay ñaan ñu delloo leen ko.
Macha allah, wax ji am na solo, waaye yaakaar naa ne fii mu daaneele moom, loolu mooy jafe-jafe réew mi. Moo tax ma ne la, képp koo xamante bi nii am nga bëtu xol, yow yaay xam li nga xamante bi nii mooy daw ci réew mi. Parce que bari na si ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci ay millions yu jàmbur yoo xamante ne lànk bañ a fay nag. Yow mënoo nekk milliardaire tëdd ci millions yu jàmbur bañ a fay, wala nga nekk millionnaire tëdd ci junniy jàmbur bañ leen koo fay. Waaye sëñ bi, ba tey bala ñoo jeexal rek, am na benn làmb bu taxaw boo xam ne Modou Lo la ak Siteu.
Dinaa ci ñëw.
Waaw.
Maa ngi jégalu, xam naa waxtu yi jeex na, mooy ci jaaro bi, ndax it njariñ moom dañ koy leeral.
Waaye jaaro bi.
Dama koy tënk mu gaaw rek.
Ah, man sëñ bi, man sama jaaro sama rakk ko
dinaa la jox jaar, dinaa la jox jaar boo xam ne yombu tam. Waaw, incha allah. Jaaro bi nag dama kaa bàyyi génne.
Ah, jaaro yi nag bëri na.
Waaye nag jaar yëpp bokkuñu yam.
Waaw.
Ndax jaar yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Xam naa waxtu daay xat sax, waaye kon ma leer nañ ko fa mu jógee Waaye nag lu ma doon rek, jaaro moom daa munta ñàkk ci doomu aadama.
Waaw, ca histoire ba.
Bu ko mënee mu am ko. Boo ko waree am mu am ko.
Kilifa yu bëri dañ koy takk de.
Daa munta ñàkk te day farata sax.
Macha allah.
Man sama jaaro wax naa ba tàyyi mu daan li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000.
Macha allah.
Ak 20 000 ak 4000. Ki takk sama jaaro ak ki takk mënuñoo yem.
Wallaay wallaay.
Boo ko takkee doo dee ci accident.
Macha allah.
Doo dee ci lakk. Foo mooy dem ci àddina nga dellusiwaat, man maa ko wax.
Macha allah.
Boo ko takkee tamit lépp looy xëccee ci àddina yaa ci jot ak lu mën a doon.
Macha allah.
Ki ko takk ak ki takk mun ñoo yem. Boo ko takkee tamit foo mën a dem ci àddina nga dellusi, ndax bi faral doon nit dana tukki tamit ñu am néew la doon.
Waaw.
Donte nag Yàllaa ko dogal, ndax wa aatinaahu min kulli shay'in sababan, waaye nag day saabu ci diggante ba boromam. Jaaro bi nag wax naa la ba tàyyi ne njariñ li mënu maa toog di ko tudd. Waaye nag ñi ko war a gën a am mooy commerçant yi.
Commerçant yi.
Mooy ñi nga xam dañuy liggéey ci xaalis ak xaalis, dem nekk jaay, Ak ñi nga xam dañoo nekk ci entreprise.
jënd ko jaay, dem lanteeg dikkalante. Waaw.
Nga xam ne ab xeex dafa bëri.
Waaw.
Nañ am ci jaaro bi.
Macha allah.
Li ma wax man dama kaa xam, ndax dafa am ñoo xam dañuy nekk, man li ma gën a métti ci nit ñi moo dama koy wax. Am ñoo xam bu leen dinte wërsëg duñ ñaanlu.
Waaw.
Dañuy bàyyi ba jeexal takk, ñu lay woo di jooy. Sëriñ bi dama bëgg nga jàppale ma, sëriñ bi yoruma dara, nañ bàyyi yooyu.
Fekk sa trop tard day metti.
Dafa am loo xam ne bu fekkee da ngaa bëgg ñu dimbali ko, yoon wi ñu war a jaar, bu fekkee ne war nañ faa jaar te nga nangu yoon woowu, suñ boo doon la dimbali. Waaye yoon woowu bu fekkee mënta nekk moom, ala kulli dimbali gi waxuñu duñ ko mën de, waaye du yomb.
Macha allah.
Kon nag ki may dégg te toll ci digg dooleem di sant, na teel a jug ci boppam bala ëllëg.
Fagaroo gën fa.
Ndax it képp koo gis am na ay noon, am nañu ko yàqal.
Wallaay wallaay.
Te ñu bëri dañuy ànd ak yow te doo leen xam. Te ñu bëri dañuy ànd ak yow di la jeey, nga jàpp dëgg lañ la wax, te bis boo toroxee rek ñu xam ne yéenewul la jàmm.
Wallaay wallaay.
Kon ki may dégg nag na ñëw ma jox ko jaar, Yàlla dimbali ko ci incha allah. Jërëjëf.
Macha allah, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne jaara boobu bari na kilifa yoo xamante bi nii tamit dañ koy takk. Man naka mën naa ci benn, waaye comme sama rakk moom damaa yeb moom. Lu ma teg rek mu ñëw jël. Waaye sëñ bi, combat bi taxaw, Modou Lo ak Siteu. Combat boobu day ñii ngi naan lambi baatin la.
Modou Lo ma combat bi kañ la?
Combat bi day déwén la de, mois de octobre.
Ah, loolu des na, xam nga lu ñëwagul mu nga ci wax daa xaw xorom.
Micro, waaw.
Waaye nag li ma ciy wax moom, dinaa leen ci wax loo xam ne ba ngeen dalee internet ab sëriñ ba léegi du leen ko wax. Te loolu nag tey ci kanam la.
Ci kanam lay
Ndax wax naa la Modou Anta ba tàyyi ne mbirum làmb dama cee xam loo xam ñu bëri xamuñu ko ci.
Waaw.
Ndax léeg-léeg sax nit day bëri ji, ma woo ko ne ko tey dañ lay daan.
Est-ce que.
Na ko boo ma nee fomp làmb fomp ko, mu def fa fexe def ay tappale ba boo fomp làmb ji. Léeg-léeg sax nit day bëri, ma ne ko làmb ji yaay borom tey.
Waaw.
Bu la neexee sax bul dóor, bul def dara, saa bu du gis tànk nga daan ko.
Waaw, songal.
Loolu nag wax naa la ko ba tàyyi.
Waaw.
Yàgg nga xam ay mbir yi ma koy wax.
Waaw, songal mu bàyyi mu daanu.
Ndax làmb ji moom am naa ci xarit.
Waaw.
Am naa ñoo xam te maa leen di ñaanal. La du ma tudd seen tur ndax sutura la.
Waaw.
Waaye Modou Lo ak Siteu, bu demee ba xam ne combat bi des na tuuti.
Waaw.
Dinaa wax combat bi nan la ak naka la ak fan la.
Macha allah.
Waaye nag combat bi am solo la doon.
Waaw.
Ndax damay dégg nit ñi naan Modou Lo dañ kaa mere ndax combat bi naan déedéet, jur du mer, làmb la rek.
Loolu de dégg naa ko.
Làmb la rek. Yàlla moo dogal ñu war a bëri, dañuy bëree. Bu ko Yàlla numtu duñ ko def.
Waaw.
Waaw, kon nag nañ ñaan Yàlla ñu àgg ca jàmm rek. Ki war a am ndam am ndam. Loolu képp la. Waaye nag képp koo xam ne daal yaa ngi may dégg, nañ rafetal rek.
Waaw.
Te xam ne moom lépp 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 ay jàll ci jàmm.
Wallaay.
Incha allah, ndax lii maanaam dañuy fon yi rek.
Macha allah.
Waaw, ndax it nekkul loo xam ne dañ ciy noonante yooyu. Loolu dara, waaw. Waaw, ndax Modou Lo tamit def na rafet, dama koy wax. Ndax bu ko neexoon mën naa bañ a jël Siteu.
Waaw, loolu.
Waaye nag xam ne ne mbër la, ñoo bokk terrain bi. Moo tax ma ànd ak moom ngir jël ko ñu liggéey, loolu dong la.
Macha allah.
Ndax ay nawle lañ dong.
Macha allah.
Waaw, dëgg la.
Macha allah, mi ngi noonu.
Jamono ji naka la gisee Modou Lo par rapport ak bu njëkk ba?
Waaw, Modou de fa.
Modou Lo bii nii.
Waaw, Modou Lo moom dafa ndara bett ñu bari.
Waaw.
Waxtu ma wax ko, ndax it Modou ñu bari dañuy gis ne ni mu solee ak nu mel, ñu am fu ñu ko teg te nekkul foofu.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Waaw, Yàlla xam na ko, man xam naa Modou. Waaw, te Modou dafa doon ko xam ne maanaam ku ko maanaam ku ànd ak moom. Nga gisee ko neen rek daal waxtu da lay bett.
Waaw.
Te loolu yaakaar naa ñi bëri ak ñoom ñoo ma gën a xam li may wax.
Waaw, ñu ko jege.
Waaw, mooy dal ci combat bi. Modou booy bëri ak moom, maanaam nag maanaam da nga koy nawloo, da ngay li nga jàppee ci moom nga koy jàppee.
Waaw.
Bu fekkee bëgg nga kaa daan. Moom loolu moom kenn ka xam muy Amadou Sakho Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, loolu li may wax moom xam na li ma koy wax. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa jàpp ne Modou meneen Modou la.
Waaw. dara nekk ko fi.
Kooku yaa ngi nax sa bopp. Waaw, kooku yaa ngi nax sa bopp. Boo ñëwee rek Modou moom mën na laa def loo xam ne da nga koy rëccu.
Macha allah.
Waaw, kon nag Modou moom mbër la, ñëpp nañ ñiy bëre moom nañ ko respecté rek.
Macha allah.
Te fexe def li ñu war a def sa diggante ak moom rek. Koy def Yàlla mën laa defal tawfeex, waaw.
Macha allah, mi ngi noonu, Serigne Jamil la. Ñu dalal ko tey nag, fekkoon ko fii ci Touba, amaan mbégte ak contentement bu baax, parce que tamit yaakaar naa ne Gaston Production moom du dalal n'importe quel Serigne. Te yaakaar naa ne tamit jógee Ndakaaru ba Touba, yaakaar naa ne dara moo fi tax.
Moo tax tey ñu teewe nii. Waaye tamit Waaw, ak nit ñi woote naan sëñ bi daal dañ koo gëj a gis ak sëñ bi fu mu nekk.
ak nit ñi woote naan. Waaw.
Léegi nag ma fexe ba luxatil leen sëñ bi jógee Ndakaaru ñëw fii ci Touba, dalalan ko, amal ak moom waxtaan ak moom. Waaw, di ko ziyaaraat bu baax, di ko jox wàccuwaayam sëñ bi. Ah, in uridu illa l'islam rek, ñu ñaanalante rek.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte ci seen site bu am solo bi, di ñaan Yàlla site boo leen gis rek, Yàlla na site bi féete ka kaw.
Allahumma amin sëñ bi.
Lu yàq ak luy jafe-jafe, luy gàllankoor yëpp, suñu borom musal leen ci.
Allahumma amin.
Te Yàlla ngeen dox, Yàlla ngeen jëm sa kaw sa kanam ba kenn du mën ci yéen dara. Loolu ñu leen ko ñaan waxtu nekk, ndax waxtu ne njëriñ dañ ngeen wane. Rawatina sa jëmm ji, ndax nit ku baax nga yow. Ndax it yow li ma gën a neex ci da ngaa triché wut.
Macha Allah.
Ndax doo dalal koo xam ne kuy nit ñi di wax nangam la, doo dalal koo xam ne xam nga sëriñ si dañoo bëri.
Waaw wallaay.
Ñu bëri bokkuñ, ñu bëri yemuñu. Waaw, kon nag dañ lay sant, lay gërëm. Ginnaaw Yàlla defal la tawfiq ba nit ñi bëri lay woon naan si njëm bi nangam nangam ku baax la. Ba Yàlla defal la tawfiq ba nga ñëw ci man ngi sàkkuwaat émission bi, dama koy ànd ak yow. Ndax jamono yi jamono keer la, ndax ñu ngi ci weer yi nga xam ne mooy sox Ramadan, nga xam ne suba lañ ci war dugg incha Allah ci kattanu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di la ñaanal jàmm nag, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte bu baax.
Jërëjëf.
Di kontaan bu baax tamit, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Di ñaan tamit élection yi ñu jublu, Yàlla dañu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ki war a jël réew mi jël ko, ñu nekk ci jàmm, nekk ku ne nekk ci leneen, barke Alxuraan. Jërëjëf. Di faral di wax nag, ku aayuntul faju, Yàlla ba mu woo.
waaw, Wallaay ndeysaan.
Ku sa aajo dara faju, Yàlla nga mu woo, te ku mu woo Yàlla na sa aajo faju incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, sëñ Jamil lan dalaloon tey. Yaakaar naa ne nag sëriñ su bëri dañ lay woo naa lay kaay jël si ma, mais man maa jekk saay gëj koo dégg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gëj koo gis. Man daal maa toog ba ay minuit, ay 23 heures rek ma vocal ko ne ko ah waa sëñ bi gëj naa laa dégg. Lii de daanaka moo waral émission bi, parce que tamit dama koo gëj a gis, gëj koo dégg lool. Macha Allah, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku tabe, nekk koo xamante bi nii macha Allah at yi bëriwut waaye xam-xam bi.